Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare te di leen jox seen wàccuwaay. Di leen wax ne dafa am liggéey bu ama am solo boo xam ne douane ak gendarmerie dañ koo séq. Ba tax na ci alxames ji njiital douane sëñ Babacar séqi woon ay jéego dem seeti ki nga xam ne moo jiite gendarmerie nationale di sëñ Martin Faye. Ñu fas yéene lëkkaloo ngir xeex ñaawteef yi nga xamante si ni mooy am ci Sénégal. Moom moo waral képp koo xam ne ab malfaiteur nga, wala ngay defkatu lu ñaaw, wala ngay nekk nit koo xamante si ni da ngay jëlee ay xeeti yu bon ci bitim réew bëgg koo dugal fii ci réew mi, na nga xam ne douane ak gendarmerie lëkkaloo nañ pour jàmmarloo ak ñooñu noonu. Lëkkaloo gi nag dafa am solo parce que douane ak gendarmerie ñoom ñaar dañoo war a ànd. Moo tax jataay bi démb nekk loo xamante si nii lu ama am solo la, parce que ku ne xam na ne douane lépp loo xam ne day dugg ci réew mi moo koy saytu ba xam mucc na ayib wala muccut ayib. Su muccut ayib ñu fexe nu mucc ayib. Kon kooku mënu cee ñàkk lëkkaloo ak gendarmerie. Te ku ne xam na ne ñaawteef yi ci côté gune la ñuy jaar pour yu bon yi nga xam ne war nañ koo dugal ci réew mi, lu mën a laaj pour ñu def ko dañ koy jéem a def. Moo waral lëkkaloo gendarmerie ak douane mënta ñàkk, parce que réew mi nag dañ fee woote jub jubal jubbanti. Jub jubal jubbanti nag ci li muy gën a jiitoo mooy saytu li nga xamante si nii lu bon la te bëgg a dugg ci réew mi, muy xeeti seneebar yeeg faux billets yeeg yooyu yëpp dañ ko war a saytu, ak xeeti matériel yi nga xam ne day dugg ci Sénégal te waru cee dugg, ba ci lekk gi ak naan gi yëpp dañ ko war a saytu. Waaw, kon bu douane demee lëkkaloo ak gendarmerie, loolu xelu sénégalais yi war naa gën a dal. Ndax boo xoolee depuis nguur gi toog fi ak léegi, li ñu jàpp ci ay xeeti seneebar yoo xamante si ni doon nañ ko jéem a dugal ci réew mi, kenn xamul nu mu toll. Te boo xoolee ndaw yi lu ci bëree bëri li ñuy jëfandikoo ci ay ñaawteef bari na lool. Boo xoolee violence bi sax, loolu bokk na ci li nga xamante si nii moom moo ko gën a yokk, moom moo ko gën a yokk. Ay xeeti seneebar yoo xam ne dégg naa keroog waa ji journal ci télé bi, waa ji xew léegi kuus kuus, ñu ne xeetu seneebar la boo xam ne kuus la tudd. Yàlla xam na ko, kuus ci kuusu bàmmeel ci nga jëm. Waaw, te loolu dafa nekk loo xamante si ni douane dafa bokk ci ñi nga xamante si ni ñoo koy saytu ba nga xamante si ni du mën a accès ci réew mi. Ku ne xam na ne état bii ñu yor muy état wu Sénégal, amuñu yenn xeetu doole yi ba nga xamante si ni koor bu nekk da nga def mën a defal sa bopp sa liggéey. Faw ay lëkkaloo day mën a am, ay lëkkaloo mënta ñàkk. Moo waral gendarmerie ak douane lëkkaloo pour gën a mën a saytu kaaraange gi, parce que bu nee kaaraange gi rek dañuy defe ne gendarmerie ak police ñoo ko war a def, mais kaaraange gi dëggantaan xanaa xamoo douane a ko war a def. Waaw, parce que mooy aar liy dugg ci réew mi. Bari na ay xeeti ñaawteef yi ñuy def ci ay violence, mooy ay drogue moo ko waral. Te drogue yooyu pour mu dugg ci réew mi, douane moo koy xool saytu ko, ànd kook gendarmerie ñu xool ko ba nga xamante si nii lépp day tege ci yoon. Ak fraude bi nga xamante si nii nit ñi dañ koy jéem a def, parce que fraude moom baaxul. Fraude foo ko dégg baaxul. Fraude ay arme, fraude ay oto, fraude ay comprimé, kenn xamul nu mu duggee. Loolu foo ko dégg baaxul, mooy comprimé yi. Kon sëñ Babacar, liggéey bi am na solo, rafet na aussi. Lëkkaloo gi nga xam ne lëkkaloo ngeen ko ak gendarmerie tamit, am nañ ci yaakaar ne buñ ko doxalee danañu gën a gis ay résultat, ndax douane moom résultat mi ngi fay génn bu wér. Waaw, mi ngi fay génn, ndax ni ko comme sama gars yi di waxee rek, jub jubal jubbanti gi ni muy nekkee ci askan wi na ko nekk ci biir tëli bi, waaye na ko nekk ci biir douane yi. Ñi nga xamante si nii dañuy samp ci ara yi, nañuy xool li nga xam ne moom la seen njiit yi bëgg ñu di ci dox, muy ci jub jubal ak jubbanti. Lépp lu tegewul ci yoon nga teg ko ci yoon, bu ci xoolub neexal, Ku tege ci yoon it bu ko jéem a bundu xataal pour wut loo ca am, ndax loolu réew mi da koy aaye léegi. Waaw, te bu ko seen kilifa yii yëgee summi seeni tëni xaj na ci. Waaw, loolu mooy patriotisme. Patriotisme moom ci ab takk der la war a gën a njëkke. Waaye kon mention spéciale douane ci liggéey bu am solo bi nga xamante si nii yéen a ngi koy def, ak lëkkaloo gi nga xam ne lëkkaloo ngeen ko ak gendarmerie nationale. Sunu xel gën na cee dal, sunu yaakaar gën na cee dolleeku. Kon jërëjëf douane ca kanam.